Président Macky Sall ak président maître Abdoulaye Wade daje nañ biir palais, am na ay kàddu yu ñu fa jëflante. Ndax mën nga ñëw indil benn commentaire rek ci boobu rencontre?
Abdoulaye Wade moom sunu papa la ñun ñëpp, di sunu mbokk, di koo xam ne seq nañu mo ñun ñëpp ak moom ay teraanga, defal nañu ko ndax moo amoon pouvoir, sedduñu ci lii sunu wërsëg. Nu dem ba réeroo ak moom. Bi nu réeroo ak moom, ay am na ay dégâts yu ci am, mais dañ ko war a passé. Loolu rek laa wax. Léegi loolu amoon na, mais teewul dañu war a retrouver wu, effacer li passé, fexe ba li jëm ci kanam mu rafet, ñu mën a ànd continuer di liggéey pour intérêt réew mi. Man ci loolu laay dox bis na ko tey. Maa ngi ci fekkoon na sax yëngu naa ci lu yàgg, mais Yàlla baaxewuma li mu baaxee sunu sëriñ bu baax bi nga xam ne Yàllaa ko may may gi muy mu doxe suma loxo. Waaye dox naa ci lu bari, jéem naa ci, Yàlla deful woon li ma doon jéem mën a sotti, waaye duma mën lu dul appuyer loolu te di ñaan kenn bañ a wax lu yàqu, lu yàq li nga xam ne processus la bu tàmbali te mën a dem ba famille libérale bépp man cee jubo, ñoom Madické Niang, ñoom ak ñoom Omar Sarr ak ñëpp rejoindre pôle boobu nga xam ne ay libéraux lañu, pour ñu mën a déggoo ci Sénégal nuñ ko war a mën a doxee pour mu jëm kanam.
Alors Khalifa Sall libéré nañ ko, ci grâce lañ ko libéré tey. Ndax mën nañoo xaarandi rek nag mën na am amnistie?
Loolu mënuma ci wax, ndax ay amnistie ak i grâce yëpp ay décision politique la. Président de la République mi nga xam ne moom la constitution may ku ko neex mu gracier la, surtout bu dee condamnation définitive am na ba nga purger surtout xaaju peine bi, gracier na ay citoyens sénégalais. Mais du ñoom rek la ko defalagun, ndax gis nga ne Tabaski tam xarit ak xew-xew yi ay 500 personnes yoo xam ne lu ne lañ def la ñuy gracier. Amnistie, président de la République mënu koo may kenn. Loolu it dama bëgg mu leer. Loi d'amnistie, Assemblée nationale moo ko mën a voté. Loolu nag bu dee dem nañ ba waxtaan ci conditions yi réunir pour ñu jàpp ne doomi sénégalais yii war nañ leen a mën a amnistier ndax li ñu def lii la, lii la, lii la, waaye bu boobaa assemblée dana ko examiner. Bu ko examiner, bu dee li gën ci Sénégal mooy ñu amnistier leen, bu boobaa daañu jël décision politique pour amnistier leen. Mais kenn ci ñun mënut a wax ni dañ leen a war a amnistier, déedéet, ndax war a amnistier amul, mën a amnistier moo am. Ñan ñooy amnistier? Mooy Assemblée nationale, ay députés yu ñu élire. Mais président de la République même man mënoon na koo bëgg, ñun députés yi ñu bañ ne bañ nañu ndax conditions yi, wala ñu ni amandé nañ ko, buñ ko amnistier xëy na dañuy fi jële CREI, xam ne dañ ni CREI kon baaxul, liggéeyam amul njariñ, te ñi mu waroon a topp ñëpp topp leen, kon nañu amnistier kiñ ci jugé te buñ ci jugé ti kenn. Bu boobaa man d'accord naa. Waaye bu dee dañoo bëgg a amnistier rek politique, continuer CREI, je vote non, du ma d'accord. Man lànk lay def, ndax bu ëllëgee njaaxum yi am, ñeneen danañ ci def kon njaaxum yi. Man noonu laa ko gisee. Moom laay ñaan, Karim Wade dafa war a dellu si, sénégalais la. Karim Wade fii mooy place am. Doha ga mu ne, man dem naa ba hôtel bi mu ne yàggul. Te Karim suma mbokk, ma def fa réunion, ñu ne ma Karim ci hôtel bii la dëkk, te seeti wu ma ko. Xam nga problème am na. Ah, dañuy politique te danoo déggoowul fi mu toll. Kon kay naa ko bàyyi mu nekk ci li mu ne, ma nekk ci li ma ne. Bi ñu demee ba juboo, bu doon ci condition yii la nu ne, danaa gis Karim. Bu doon dem naa fi Doha, du ma kenn, waaye sama ngor mayuma ñu am ak moom ay divergence ak i réero. Macky Sall di dégg, may ma, may ma, non, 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 da dul rek. Sama ngor mayuma Macky Sall dégg ne man dem naa Doha seeti Karim, danaan waaw, kii lan lay wax ak Karim? Du ma nekk fumiste bi. Ablaye Wade waroon naa ko mën a seeti bu yàgg ba léegi, demuma fa parce que dañoo réeroo te sama kilifa la réerool. Kon du ma fa dem, damay toog jàpp sama bopp di ko yéene jàmm ak yéenu ñu ànd, parce que man li ma nekk ci man rek laay wax. Tey jii bu doon léegi la, bu ma mënee gis Karim, bu dee jaar naa Doha, danaa wax waxtaan ak moom ba xam lu mu xalaat ak leneen, parce que climat bi maye na ko. Donc loolu mooy sama xalaat.
Li ma gëm daal mooy Macky Sall, li mu war a def te pouvoir constitutionnel la may ko ko, def na ko. Am na loo xam ne nag du waru garam, mënu ko. Loi d'amnistie, ki ko mën a joxe mooy député yi. Mën na am nag moom une position politique, wax ak majorité am ak ñi mu àndal. Bu dee xalaat na ne war na mën a dem, mais bu boobaa ñun daañ ñu ko mais waaye nangam, mais duñ ñu ko rek demal comme ça, mel ne ay nag la ñuy tënk noonu, dinu defloo ak dinu bàyyiloo. Loolu du mën a dem.
Idrissa Seck, ngeen bokk jubluwaay ci Serigne Moussa Nawel. Tey jii ban relation nga am ak moom, wala ban relation nga bëgg am ak moom?
Idrissa sama rakk naka jekk, sama rakk la. Ñoo bokk tey kilifa ci wàllu diine, ndax li muy wax mooy sëñ Moussa Nawel mooy kilifaam, man sëñ Moussa Nawel mooy suma kilifa. Mais ci politique sequñu dara. Moom opposition la ne, mi ngi opposé. Am na suma doom bu ñuy wax Moustapha Bassirou, moom la àndal, moom la campagne aloon. Man ma nekk ci Macky Sall. Ñoom ñooñu gagné ci Touba, waaye dañ leen a làpp ñun tam Ndakaaru ak fépp fu baree baree bari ba ñu nooy ñu jël yëf yi. Léegi nag gannaaw bëre nañu ak ñoom daan leen, léegi li ci des mooy ñu ngi koy tàllal loxo na ñëw waxtaan ak frère Macky Sall pour bu bëggee place buñ ko mën a jox ak ay ñoñam, ñu jox ko, ñu bokk defar réew mi, ndax ñoo bokkoon vraiment jot jël réew mi. Macky Sall la jàppale deuxième tour, loolu mënuñu ko fàtte. Moom itam mënuñu ko éponger, mais bokk na ci ñi ñuy woo pour mu ñëw ñu bokk liggéey bi. Bu Yàlla defee ëllëg wërsëgam nekk ci réew mi, mu mën ci jot, waaye dem toog fee beru jàpp mu ne mooy li gën dal.
Dialogue politique bi, ban jàngat nga ci am?
Dialogue bi, li ma ci gis mooy dafa am point yoo xam ne bu ma sañoon ñu intégré ko te gën ko leeral. Mooy politiciens yi dañoo nanguwul di jël retraite politique. 60 ans ci administration, dañ naan la da ngaa war a retraité. Léegi ñi ngi tudd président Ablaye Wade, 93 ans, ba pare bàyyi la wuñ ko politique, ak ñeneen yor ay assemblée ki leneen ci ay at yoo xam ni at yi àgg na foo xam ne kawe na. Loolu ma jàpp ne buñ ko réglé, problème yëpp réglé na. Dañu war a bind ne képp ku àggati 75 ans dootoo mën a jiite benn institution, président de la République, président assemblée, Sénat bu dee am na, HCCT, Conseil économique, social, environnemental. Dootuñu la mën a def ministre dans un gouvernement, dootoo mën a nekk PCA, dootoo mën a nekk maire. Dañ ko war a bind. Réew, nit ki dafay war a toog seetaan ñi gën a gone jël seen destin en main, mais mënuñu jàpp ne ñoom ñi fi nekkoon depuis les indépendances ñoo fi war a nekk ba kañ. Ku faatuwul rek doo bàyyi politique bi, mais loolu dañ ko war a régler. Tant qu'on n'a pas réglé ce problème, problème yi ñuy am day continuer, parce que conflit de génération mooy am. Bokkuñuy xalaat, bokkuñu ay temps. Man de ñaan naa Yàlla 70 ans fu ma ko amee dootuma ñaan ku ma wax ci waxu politique wala waxu àddina. Donc loolu laa gëm, wax naa ko, dootuma briguer mandat bu député. Bii mooy sama dernière législature. Te it sama xel ak sama xalaat nekkul ci yoro parti politique bay laajum réew. Kon foofu laa ne, looluy suma position.
Xam naa dañuy jàll ci dernière question bi, moo di 94 milliards yi. Gis nañ ni Ousmane Sonko, enquête parlementaire bi daal di na seetat ki nga xam ne moo di Mamour Diallo, daal di mouillé comme ni nga ko waxee ci presse bi, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Est-ce que loolu tamit mën nañ laaj ban jàngat nga ci am ba noppi?
Waaw, man lu may jàngat, ndax bi ñuy wax 94 milliards ba léegi, benn position laa am, mooy amul. Kenn mënul justifier fenn ne am na 94 milliards yoo xam ne état Sénégal da koo am ak nit détourné ko, kenn mënu koo génne. La ma waxoon kay ba léegi da ngeen koy fàtte. Ca njëlbéen ga laa ni kii li muy wax bokk dëppoowul ak dëgg, ay sos la. Li ma waxoon moo am ba léegi. Nit ki nag bu dee bu sosee lii, bu ëllëgee mu soslee, bu ëllëgee mu soslee, te du masa teg ay preuve ci table ji, yéen a ko ko war a laaj. Ndax problème bi mooy nan ngay sose, ñu ni la ñëwal commission d'enquête, indi preuve yi, ñu bind ko ci rapport, nga indi chèque yi ñu doon tiré banque ba, comme na nga ko waxee ca place de l'Obélisque ak loolu lépp nga indi ko, nga daw ni doo ñëw indi ko ba pare ni loolu am na, jël en otage sénégalais yi. Loolu waxi caaxaan la. Dama bëggoon kuy wax li ngay wax nga teg ko ci dëgg. Boo paree it yow nga wax, nga raconter sa passé, Fan nga jaar? Loo def? Loo doon liggéey? Yan résultat nga indi? Lan nga defal Sénégalais yi? Lan nga defal sëb dëkk? Lan nga defal réew mi? Mais yow waxoo dara, mais da ngaa bëgg a jaxase xel yi rek, profitoo ci gone yi nga xam ne xamuñu fu ñuy jëm, amuñu palto, amuñu place, amuñu fu ñu jëm. Saaga nit ñi la ñuy def ci kii, di wax lu leen neex pour ñuy fab carte yi jox la réew mi ni la yow yaa fi dàq gouverner. Gouvernance américain yi dañ naan loo ma sa def, loo mën a def, noo koy defee. Mais man de doyuma, loolu laa mën a wax. Sama carte it ba àddinay tukki duma ko ko may, incha Allah. Man loolu laa gëm. Ku ko gëm nag, bu la neexee nga topp ko. Man daal def naa ne man li ma waxoon rek wax naa ko ci benn rajo, nee naa du ma nekk njàccaar luy xoole, xam fi yoon wu baax wi ne, xam fi kàmb yi ne ak xaaxaam yi ak dëgg yi, ñag yi, ma topp ci gumba guy talax talax yi, du ma ko def. Te topp ci kooku ngay wax mooy topp ci gumba guy talax talax yi, ndax xamul fu muy teg tànkam. Nit ku xamul fu muy teg tànkam nag, nooy toppee ci gannaawam di daw? Loolu rek kay wax bi.
Gis nañ ko moom Ousmane Sonko ci ay waxam yu mu wax, mu ne Macky Sall daf ko bëgg a tëj.
Ah, loolu man xawma ci dara, ndax Macky Sall moom man 2 weer yi gisuma ko. Gannaaw gisuma ko nag, waxul ak man ci ku mu bëgg a tëj ak ku mu bëgg a tijji. Wax dëgg Yàlla mënuma cee wax. Loolu moom na ko Macky Sall tontu wala ñi yor communication Macky Sall, mais du sama communication man.
Président, ñu ngi lay jaajëfal, nga wax sa mot de la fin rek.
Xanaa sant la. Daaw ñëwoon nga fi, ren jii nga sàkku ñëw fii ñu échanger. Kon nuyul ma ko, ni ko maa ngi koy laaj Babacar Fall rek bi, ndax xam naa seen diggante. Kon di siyaare it yéen ñiy liggéey ànd ak moom ci liggéey bi, te di leen ñaan rek fexe leen bay jàllale lu amal njariñ askan wi. Lépp lu ngeen jël la ci amul njariñ ak askan wi te xam ne buzz la, dagg leen ko sànni, te li amal njariñ askan wi ngeen koy teg. Wasalaam.